Bu muy lalal waa assemblée boo xam ne da leen koy tëralal, soit ñu dugg ci piège bi wala ñu génn ci piège bi. Am na ñu ne nag piège bi ñoom mënuñu cee mucc, quel que soit ñu voté ko wala ñu ñàkk ko voté, ba tey ñu ngi ci biir piège bi. Donc nag comme am nañu ay gan yoo xam ne ñoom mate nañ ko, dinañ ci mën a yaatal ci li nga xam moo di ci jotaay bi.
Saa Wolof, piège la wala du piège, wala dige la boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo fi ne di waa Pastef, ñi nga xam ñoom ñoo yor réew mi, bëgg rek fësal li nga xamante ni ñoom loolu la ñu diggee woon ak Sénégalais?
Waaw, mi ngi ajoo ci kenn ku nekk koy wax, mais nag na nit ñi xam ne même ñenn ci opposition bi ñi koy ñiy taxaw tey, dégg naa ku mel ni Thierno Bocoum mu ne maanaam ah waaw ak Bougane, mais Thierno Bocoum surtout même ak Bougane, ñoom ñëpp dañu àndandoon doon ŋàññi ne lii ay kër la yu fi nekk yoo xam ne amalul njariñ nit ñi, surtout Thierno Bocoum. Ma dégg ko mu ne même waa APR yi bu ñu leen ko tasloo, maanaam député yi nga xam ne ñoo faroo bennoo, suñ leen ko tasloo, suñ ko tasee cohérent wuñu, mais buñ ko tasee tamit maanaam benn ndëgg sërëx bu président bi teg la. Mais li mu ŋàññi surtout ku mel ni Thierno Bocoum nee na am na ci yeneen yoo xam ne ay direction wala ay agence ak yooyu comme lu mu mën a wax, mais quand même dañu war a évaluer, même bu doon tey APRiste bi ma toogal fii laa ciy gën a sawar ñu évaluer lan la CES liggéey ak HCCT lu mu liggéey. Bu ñëwee ci CES, conseil économique et environnement, bi muy nekk conseil économique gisoon nañ ndéem si Yàlla si ku mel ni Ahmed Amar ma nga fa woon ak ñeneen ak ñeneen ci patronat bi. En tout cas gisoon nañ Sénégal commencé am ay capitaine d'industrie ñuy am jóge ci nekk simple ku doon nekk importateur ñëw nekk kuy yore usine, ay unité de production, ñi yore usine yu demee noonu. Maanaam nga mën ci gisee ku mel ni Serigne Mboup, nga xëy mu mën a am usine buy def montage ay camion, mais amaat usine bu doon monter ay télévision. Boobu bu ñu ko fàtte mooy bi mu amee accord ak société bu mel ni Samsung ak yi demee noonu ak yeneen yoo xam ne yaa ngi koy gis. Nga mën a gis ku mel ni Ahmed Amar ca jamono koo xam ne góorgóorlu na ba yegg si fii, yoroon benn usine qui s'appelle NMA Sanders, mais dem ba mujj jënd usine boo xam ne mag usine bi magee na ko benn at wala moom moo magee usine bi benn at. Moom lañ doon wax Moulin de Saint-Anac. Yaa ngi commencé gis Sénégalais yi ñuy góorgóorlu di commencé di dem ci côté usine di teg. Loolu mën nga ne économique bi mi ngi koy booster, mi ngi dox. Léegi bu ñu ñëwee ba bi mu nekkee environnement, surtout ci jamonoy Macky Sall, ñu évaluer léegi ñaata entreprise la ñu gis yuy tijjiku. Maanaam nga xool ne Sénégalais yi léegi ñoom la ñuy gis ñu am ay usine wala dara, loolu bareetut. Sociétés yi daanaka lu ci ëpp léegi étranger yi ñoom ñoo ciy gën a gis seen bopp ak lu demee noonu. Gis nañ fi ay usines yi nag ñu ngi doon tëj depuis temps Abdou Diouf ak affaire 1994 bi jafe-jafe yi di amee, nga mën a dem ba mën a lim usine bi tëj ci Kaolack. Mais usine boobu ñu war a wax waxu lijjanti ko parce que conseil économique environnement mi ngi fi nekk, mais ci su Macky Sall la ñuy xalaat di ko def feeraay. Il a fallu que waa ji du ci mooy ba fi ñu toll nii. Kon léegi dañuy gis ne jéego yi mu doon def te ñu mën ko xeeb ak as néew bi mu nekk, mais bi mu nekkee environnement, nañu xool benn ministre environnement qui s'appelle Alioune Ndoye, en même temps nekk maire Plateau en tant que ministre environnement. Bi muy nekk environnement, dem tabax benn école bu ñuy wax Bibi Ndiaye, mi ngi nekk Lamine Gueye angle Faidherbe, mais gor xay goo xam ne moom ak maamam, parce que lan école bi mu tabax, immeuble bi taax mi kawe na mu kii ko, te pourtant environnement la ñuy wax. Waa CES ñi ngi noonu, yaa même pas 2 kilomètres ak ñoom. Loolu noonu Te waxuñu ci.
Te waxuñu ci, defuñu ci dara.
Ci côté environnement ñu gis ne maanaam ci côté environnement dañu gis Amul benn impact.
Amul benn impact daal.
Même bu ñu nekkee ci ay vacances, comme ni nga doon gisee la grande muraille verte depuis Macky Sall installé wu, du temps de Benoît Sambou la ñu doon sentir li nga daan sentir ci ay ministre de la jeunesse, surtout comme ci sport wala yooyu, ñu leen di gis ñuy jëmbat ay garab. Mu nekk campagne, mais nañu xool après bu ñu jëlee Benoît Sambou indi Mame Mbaye Niang ak ñi ci topp ñëpp, est-ce que campagne bi ni nga daan sentir ñuy de dundal environnement bi ci wàllu garab, di jëmbat ay mangrove, di ci gën a góorgóorlu, yooyu gisatuñ ko. Maanaam da ngay xool ne parce que dañ ko defee woon Dakar ba Djibouti, mais yeneen réew yëpp ñoom ñi ngi bay seen waar, ñun ñu taxaw stagné. Ba ñu gisaat léegi la ñuy doog a commencé waat ñu taxawaat. Maanaam kon amuñu fa benn mbir. Léegi boo mu waxee haut conseil dialogue territorial, léegi ñun la ban apport lu ñu defaat ci digg bi loo xam ne mën nga ko sentir trop. Kon boo leen évaluer, dama jàpp ne li Sénégalais yi gis mooy loolu. Te da nga fi dindi woon Sénat pour wane ne da nga fi Teg la wala yu demee noonu. Léegi daal man li ma ci doon wax mooy soit ñu mënoon ko harmoniser ba mu continuer efficace, waaye laa ñu teel a gëm dindi ko. Kon dindi gi dafay doon lu am njariñ. Léegi nag est-ce que kii da koo def parce que li mu doon waa APR rek lan mu dindi ko? Léegi nag ñu ñëw nag ci kaaw li mu ko jox ensemble. Laa boo ne ma pièce foofu, dinaa nangul gars yi wax ne pièce mi ngi foofu, parce que am na lu am benn genre jeu de ping pong wala jeu de yoyo wala damier bu am. Maanaam xëy nañu Guy Marius Sagna bind Ousmane Sonko ne ko bu fi ñëw, nam ko defee woon Amadou Ba. Ousmane Sonko bind ci aw xëtam paasam wane ne ensemble du ma fa ñëw lu dul ngeen dindi seen lii te am naa nag mu jur coow. Ñu jékki-jékki ñu ne woote nañ réunion daje, Abdou Mbow taxaw fa wax la mu wax ci yow loo xam ne yow Ousmane Sonko moo la tooñ. Même bu ne premier ministre ngay wax ci paasam la dem te waxut ensemble, waxut nangam, demul ba ci ñoom adressé leen ko wala mu wax dara, dafa bind ne seen lii. Beneen bi mooy fiñ mujj mooy wane ne Ousmane Sonko mi ngi woon ci dëgg, parce que demaat nañ fa ba modifié waat ko, wane ne foo am na. Kon li Ousmane fi ko Ousmane tegoon kay, kon mi nga fa woon ñoom ban la moo doon problème bi? Ñoom ñu xëy dëddu ensemble bi. Gis naa sama naataango bi biñ ko dëddoo, bokk na ci lu mu ñaawlu sama kanam fii, muy li ñuy wax débat d'orientation budgétaire, su ma juumut, muy loo xam ne àndu ci, su ma juumut wala ma man maa ci juum ak Aliou ak yooyu ñu gis ko, mooy loo xam ne lu farata, luy farata, lu war a mën a indil askan wi ñu waxtaan loo nga bañ ne Ousmane Sonko nga joteel. Mais mënoon nga joteeg Ousmane Sonko di defanteeg moom, mais débat d'orientation budgétaire quand même da nga koy def. Ñu dema dema dem ba président wax ci, ñu wax ci, ñu xëy modifier ko. Léegi nag président moom it nag laa nag fa la ñu jógee def loo xam ne yatu politique la boo xam ne maanaam tey wasin baa dem tool lañ leen mujj wax, mooy fen seddu ci dem tool seddut, waaye wasin it seddut, mais donte ne lu ci nekk lu mu war a mën a nekk la, maanaam ñu nekk entre le marteau et l'enclume. Mais situation bu inconfortable boobu ñoom ñoo fa yóbbu seen bopp, parce que ñoo doon damier, ñoo doon jouer. Léegi boole nañ la ak askan wi, mooy lii moom askan wi ñun ñëpp gis nañ li ëpp ci askan wi dañoo jàpp daa war a tëb, dafa war a daj. Tegal nañ la ko, boo ko du mooyoo wan na nit ñi ne ñoru la. Boo ko defee mu desaat li ñuy wax marathon budgétaire. Marathon budgétaire bi buñ ci yeggee jarut tas, maanaam ensemble ba fi ñu toll nii am na ñu jàpp ne war nañ ko tas, am ñu jàpp ne fii ak 12 fan war nañ ko tas. Léegi bu ñu demee marathon budgétaire nga defee ko nañ ko war a defee. Man Saa Wolof maa gën a yàkkamti daan wax naan nañu tas ensemble bi, mais bés bu député yi joué woon le jeu, wane ne ay député peuple lañ te mën nañ ko def ko niñ ko war a defee. Man maay koo xam ne dama naan président Diomaye na ko bàyyi mu arrivé jusqu'à terme, du moment que yat wi chaque fois mi ngi sëppe seen bopp, mooy à tout moment mën nga ko tas. Kon mooy feek ñu ngi normal te ay député yu normal rek lañ bëgg, maanaam ñun bu ñu fa demee mu normal. Non, ankay, non, ñoom ñoo fa dem ba yóbbu fa seen bopp. Laa déjà matal nañ, suñ matalee mooy 2 at bu xasee mat, 2 at ak 10 fan ak 3 at ak 5 at ak yépp ci bokk yam. Kon bu ñu defee lu rafet, jouer comme ay député du peuple, dafay taaral rek démocratie Sénégal. Man Saa Wolof maa la wax ne la kon nañ ko bàyyi mu arrivé ba 2027 jusqu'à terme. C'est mon souhait nag, bari na ñoo xam ne ànduma ci ak ñoom, voilà.
Incha Allah foofee ca nga xamante ni moo di pencu ndaw réew mi dañuy.